Baay Gumba Juuf moo ko defar, jàngal ko xam-xam bam neer, jox Seexu Maalik mu defar, jox ko mu jox Xaadim Rasuul. Sëriñ ba Usmaan Samb mbër moo sant woon Cheikh Omar, ju dem xomaag siyaare mbër mu mag ma Xaadimu Rasuul. Bam dellu see la naa ko tey am nga ngërëm danaa la may aminte muy sa seere tey, baayam ba mooy Xaadim Rasuul. Bam dellu see la naa ko tey am nga ngërëm danaa la may aminte muy sa seere tey, baayam ba mooy Xaadim Rasuul. Moom laa ko may seddi ko ko demal ca daam mu xutba ko. Keroog la Cheikh Bamba ne ko ndax man nga saay wax ci Rasuul, Jazbul Xuloob ndax man nga ko, muxaddimaat jàngal ma ko, taril ma waahibu ne ko yiley buy baay ba joxeel. Bam yëkkatee ba jug taxaw, baatam ba neex muy daaj ca kaw. Cheikh Bamba naa waaw góore yow, bégloo na Xaadimi Rasuul. Cheikh Moodu Maxtaar Sàmba gëm Cheikh Omar ba fab jëmmam tayle ko ngir sangam ba dem xamaat ba gis Xaadim Rasuul. Baay saa liggéey jàmbaar la woon, fitam wërëy mu maandu woon.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki Espagne, mbokki jaboot suñu Omar yëpp ñu fi fekk, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Tey am mbégte bu baax a baax a baax ci teew tey ci bërëb bi nu war a ñëw dolli ko ci sant ga Sëñ Omar woote woon ca Mbàkke, ne na ko ñëpp fekk santale ko Sëñ Tuubaa ak Yàlla suñu borom ci xéewal yi mu ko defal. Cant googu nag tey mooy dox ba ñëw fii ci bërëbu Espagne ñu tax ñu defoon ko ca Suède, tey ji ñu indi ko fii, war a ànd ak sunu waajur yi ñu fekk fii, sunu baay sëñ Mbàkke moom Serigne Saliou ak sunu xalifa sëñ Xaadim ak sëñ Bas. Ñu ngi leen di ziara bu baax a baax a baax, di am mbégte nag di ñëw di ànd ak yéen liggéey bi nga xamante ni bi liggéeyalul ko kenn ku dul sunu waaja, sunu jàmbaar ja, Cheikhuna Cheikh Omar. Di ñaan nag lépp luñ fi ñaan, Yàlla na Yàlla nangul nu ko te làqal nu ko fu yàq agul. Di ñaan nag fii ku fi teew, Yàlla na sunu borom saafara la biir ak bitti, barke borom Tuubaa. Mbir mu jub aju faju googu mag ñi daan ñaan, Yàlla nañu dal ñun ñëpp, barke borom Tuubaa.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi yëkkati kàddu ci tuddu sama waajur, sama kilifa, sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou ak sëñ Xaadim moom sëñ Xalifa, di wax ne ñu ngi fii ci aéroport Touba Palma de Mallorca, teeri si woon suñuy mbokki bopp, suñuy dereti bopp, jóge ba Touba Italie, ñëw fas yéene ànd ak ñun journée culturelle Seydina Omar bi, di barkeelu ci baytu Serigne Touba ba rek la mu waxe woon ne yaa xayri day fil ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiidan bila adadi. Ñëw ngeen ci seeni bokk, ci seeni waajur, ci seeni mbokki taalibe, ñu fas yéene àndal taxawal fàttali jàmbaari lislaam ba muy Seydina Omar. Bis bi nag, maanaam ñu ko xale yi di waxe, mel na lu ala daw me, ndaxte bisu Serigne Omar bi nga xam ne ni moo ko woteeloon boppam, muy buntu Tabaski ba mu am 4 fan lañu tuxal tàbbal ko ci journée culturelle bi. Ba tax na la ma daan wax rek laay wax, la Serigne Omar waxoon maam Sali Gueye, woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Sali, toll naa foo xam ne lu ma waay defal du ma xaar ba ëllëg, dama la koy fayee ci saasa. Te li may wax yéen ma ko xam, yéen ma ko gën a xam. Xam ngeen ne ki ngeen di wuy si, maanaam góor Yàlla la goo xam ne nii ñemewul bor, dafa am pay. Kon ñoo ngi ñaan daal ñëpp ñëw ci jàmm ak salaam, fekk ñu ci jàmm ak salaam, te lii ñuy def, yëngu geeg dal gépp, Yàlla na nekk loo xam ne nii sëriñ bi dafa ñu koy nangul."